Maa man ceebu soxna si, soxna si naan indi ceeb yi deex.
Maafe moom am na ci histoire bi gaa, mais heureusement jotoon nañ ko lekk.
Non, question yi baax.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di delloo nuyoo.
À propos des questions, da ngeen di dem ci Mbaye Assi TV.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa mel ne ñoom pareguñ de.
Aja.
Di sant Yàlla bu baax, di wax ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbuhu, loolu la Yàlla wax. Képp koo xamante ne wéeru nga ci man, dinaa la doy sëkk. Aaya boobu nag, bu amee benn nit boo xamante ne moo koy mandargaal, mooy le président Ousmane Sonko. Dañ koo jiiñ viol, defe ne àddina da ko war a bàyyi, mu wéeru ci Yàlla, àddina bépp jox ko loxo. Ñu bari kade ko, jàpp ne xaj nañ ko tous ses moyens, nga xamante ne la mort de Pastef était signée. Mu def fa ay master class yoo xamante ne vidéo yooyu moo jeexal xalaat yi ñi ko doon topp. Ñu téye candidature am, candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn. Loolu li muy tekk rek mooy saa yéen ko karkaralee ba dugal ko ci ruq rek, ba jàpp ne tey lay jeex, wéeru gum wéeru ci Yàlla moo koy may maxrajan, mu daal di génn am issue de secours. Ba ci loi d'amnistie bi nga xamante ne tey jii moom la ñuy waxtaane, lu mel noonu moo ci am. Ñi ko yëkkate woon ci ak njàlbeen, li ñu bëggoon mooy mettre Pastef en mal avec la population. Mais malheureusement dañoo juum ci choix sémantique yi ñu def, ndax baat yi ñu tànn bokkut ak baat yi nga xamante ne moo approprié wu pour ñoom li ñu bëggoon am. Parce que bu ne woon nañ retiré, kon dañuy dellu ci situation initiale bi bi ñuy voté loi bi. Waaye bu nee abrogation, loolu li muy tekki mooy ñoom xamuñu li ñu bëgg. Parce que bu abrogation amee, la ñuy xeex ak situation bi ñu bëgg Pastef delluwaat fa, loolu du mën a nekk, ndax ni ko sëñ Bara waxee léegi, loi bi di rétroagir. Waaye loolu lépp li muy tekki rek mooy ànd ak Yàlla moo wóor, nekk ci dëgg moo wóor. Damaa wax sëñ Bara mii keroog bi nga xamante ne moom Amadou Ba présenté nañu li nga xamante ne moom la nisër ci loi d'amnistie bi. Ma ne ko lii de, ku ko déglu da nga xam ne Amadou Ba politique, waaye dafa am dëgg. Waaye bokk yi, li tax ñu war a gën a jóg ñun ñëpp def yitte ci dëgg gi leer mooy réconciliation mënta am te vérité amul. Te it Sénégal nekkul singleton boo xamante ne dafa nekk ci àdduna bi di doxee ni ko sopp. Sénégal dafa ratifier ay convention yoo xamante ne convention yooyu day bañ torture, le statut de Rome, les conventions anti torture, muy ay mbir yoo xamante ne Sénégal su fekkonte ne tey jii dafa topp kulunaa yi ak li ñu bëgg ba loi d'amnistie bi jàll, Sénégal day am problème dans le concert des nations. Kon benn loo am na soubassement juridique bu dëgër boo xamante ne day wane ne ñu leeralaat loi d'amnistie bi loolu. Waaye leneen li ci topp nag, maanaam mooy ñun ñi newoon ci kaso yi, nit ñoo xamante ne subir nañ loo xamante ne kenn warut a xalaat ci àddina, loolu ñu ci def benn croix rek mu jeex. Man bokk naa chambre ak ñoo xamante ne bi ñuy ñëw ci kaso bi, seen toogu yi ak seen kanam, am na ci koo xamante ne dinaa tudd turam, c'est le frère Ousmane Mbacké Diaw. Biñ ko jàppee ba dugal ko ci auto police bi, police bi da koo xool ne ko: "Yow de, tout le monde saigne dans la voiture, yow rek yaa sañewul." Daal di génne poignard, commencé mu bokk yi ngeen defee ne loolu dañ ko war a bàyyi rek mu sedd. Loolu kenn mënu ko bàyyi mu sedd. Bakkan yi faatu, sunu dignité bi nga xamante ne bafoué nañ ko ca anam ba gën a ñaaw, loolu ala kulli haal dinañ ko, ndax nag adduna bi ci boppam xam guñ xam torture ak ni mu mën a defa ravage ci doomu aadama, moo tax ñu jël ci ay mesures yoo xamante ne c'est à hauteur de l'affront. Gis nga bokk yi, képp koo xamante ne da ngaa jiite am réew di torturer ña nga xamante ne ñoo dëkk ci réew ma, buñ demee ba di la topp ci yoon, day am ñett yoo xamante ne day dal ci sa kaw. Bi ci jiitu mooy extraterritorialité, mooy àdduna bépp foo jaar sañees na la jàpp, parce que yow tooñoo kenn nit, humanité entière nga tooñ. Xam ngeen bokk yi lan moo ci topp? La ca topp mooy imprescriptibilité, mooy délit boobu boo ko defee ba keroog sa bakkan bi di wadd, amul délai d'inscription, ba keroog ngay faat dalay topp. Leneen li ci topp mooy compétence universelle, mooy booleem réew yi nga xamante ne ratifié nañ convention bi, foofu wàcc sañ nañ laa jàpp. Lii nag li muy tekki mooy le droit positif moo ñëw rejoindre les lois coraniques, ndax Yàlla moo ne: Wa man min ajli zalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi xayri aw fasadi fa ka'annama qatala naasa jami'an. Képp ku rey benn nit, dafa mel ni humanité entière nga rey. Kon nag bokk yi, Sénégal du dëkk boo xamante ne dañoo am un commun désir de vivre ensemble. Déedéet, nation lañu boo xam ne dañoo am obligation de vivre ensemble. Obligation de vivre ensemble boobu nag, liy tax mu mën a am mooy ñu situer responsabilité yi pour mën a joxante loxo. Waaye bokk yi, am na leneen loo xam bu doon loolu kese jar na ñun ñëpp ñu def suñu ba amnistie bi ñu interprété ko. Mooy ñun ñëpp gisoon na armes yi ni mu doon circuler ci dëkk bi. Ñun ñëpp gis nañ pick-up yi nga xamante ne xam nañ ban siège parti lañ doon génne. Gis nañ numéro 9 bi nekkoon ci biir force de l'ordre yi. Waaye gis nañ ci ñun ñoo xam ne ay balles réelles moo leen rey. Ci ban réew ngay dem ci àdduna bi maintien de l'ordre am luy rey? Loolu buñ ko bàyyee nasax nasaxal ko ëllëg gi si biir, ndax mënta nekk jiwu rébellion ci biir réew mi? Ndax mënta nekk guérilla boo xamante ne mën naa créer ay assassinat? Ndax kulunaa yi ni ñu fi ñu jaar ak Sénégal, bu kenn exclure ñu dem dajaloowaat am yeneen yu ñu def fekk dencoon nan ay armes. Kon jàpp naa ne intérêt Sénégal, intérêt sénégalais yépp dans leur globalité, mooy loi bii ñu interprété ko, xam champ d'application bi fan la tàmbalee ak fan la yem. Ndax booleem sanguinaire boo mos a gis ci àdduna bi buy rey ak a làggal, di rey ak a làggal, di rey ak a làggal ba nguuram di waaj a jeex, instinct de survie moo koy inspiré ne ko: ah, li nga fa def rëy na de, waaye nag fexeel noo effacer lépp. Ñuy def ay loi d'amnistie. Am na ci boo réew yoo xam ne boo demee, les lois d'impunité lañ koy wooyee. Waaye fépp, bépp dictateur bu ko mës a def ci àdduna bi, day dem ba rattrapé ko, parce que humanité parewul pour jégal loolu kenn. Kon mbokk yi, maa ngi woo Sénégal yépp ñu def l'union sacrée autour de notre collègue Amadou Ba, waaye def union sacrée autour du régime ngir ñu interpréter waat loi bi, su dee responsabilité yi, bandi yi ñu jàpp leen, armes yi ñu xam fan lañ nekk. Waaye au delà de ça, bu loolu lépp jàllee, ñu fexe ba reddition des comptes nekk réalité. Képp ku sàcc xaalisu Sénégal, foo mën di làq, ñu loqate la indi nga génne ko, parce que li ñëpp bokk, ñëpp dañ cee war a jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Vraiment kontaan nañ. Kon média bi di wax rek, gars yi nekk Rebeuss naan dañoo ay seen carnet seen situation sanitaire mooy leen ñu nekk Rebeuss, ñu leen di wër di leen may ay liberté provisoire yooyu.
Mooy ñaar.
Liñ dégg fii, xam nañ ne kon gars yi duñ seen morom. Li président Ousmane Sonko waxoon nag, daane gars yi yéenay jàmbaar ñi nekk Rebeuss, lekk suñu xaalis, lekk suñu ay milliards. Wax fii kon xam nañ ne ñu kaso avec dignité. Ñun bokk ñi nga xam ne dañoo sàcc suñu 1000 milliards bañ a fanaan kaso benn fan la ñuy demandé duñu leneen. Kon nag incha Allah le 2.